أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki Asbab TV, ñu dellu siwaat kon ci sunu darsu yi incha allah. Ñu ngi leen nuyu nuyub islaam ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen wax ne nag bu ngeen dégloo darsu yi, ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi leen gërëm yéen ñëpp ci commentaire yi ak yeneen jotaay yi ñu fiy def yëpp, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax ci commentaire yi ak ci topp gi yéen ñuy topp. Waaye di wax ne tamit mën ngeen a def seeni laaj ci commentaire yi, bu ko defee ñu jël ko, luñ ci xam ñu tontu ko, luñ ci xamul ñu laaj ko borom xam-xam yi indi leen ko incha allah. Kon nag dañuy ñëw suñu darsu numéro 7 incha allah. Ginnaaw ba nga xamee ne daanaka am nañu juróom benn dars. Darsu numéro 7 bi nag dañuy ñëw muy maanaam jotaay suñu jotaay numéro 7. Kon dañuy ñëw wax incha allah ci li nga xam ne mooy mukallaf. Waaw, ndaxte ba ñuy commencé jàngoon nañu diine ji nga xam ne lañ nekk muy diine lislaam, moo ñuy tax moo ñuy yitteel nag, ndax ay jullit lan, suñu diine ji lañuy bëgg a jàng. Ñu ne diine ji dafa am ñetti bànqaas yoo xam ne ñu leen ko tënkee. Ñett yooyu, bi njëkk di islaam, beneen bi di imaan, bi ci des di ihsaan. Islaam ñu wax ne mooy tekki jébbal sa bopp Yàlla. Dafa am ay ponk yu ñu koy defee. Ponk yooyu muy seede, ñaari baati seede yi, ak julli juróom, joxe azaka, woor ak aj màkk. Gëm-gëm muy imaan, ñu ne woon dafa am juróom benn xaaj, muy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm alaxira ak gëm ndogal. Leeraloon nan yooyu yëpp. Ba ci desoon tamit muy sellal, waxoon nañ ko ca commencement ba. Sellal moom yomb naa tënk, buñ ko waxee muy ihsaan, nga xam ne mooy ñetteelu banqaas bi ci banqaas lislaam yi. Mooy li ngay jaamu Yàlla, yow jullit bi, li ngay def ci jaamu Yàlla, dañoo bëgg nga sellal ko, sellal goo xam ne dafa mel ni yow da ngaa jàkkaarloo ak Yàlla di ko gis. Dañoo bëgg nga toll foofu ci sa gëm-gëm, ci sa imagination, ne yaa ngi jàkkaarloo ak Yàlla di ko gis, ba tax kon jaamu gi dana sell lool. Waaye boo mënta yegg foofu nag, nga bàyyi xel na kon moom sunu boroom mi ngi lay gis. Léegi nag ginnaaw loolu kon wax nañ ñetti bànqaas yooyu, waaye ñu jàpp na ñetti bànqaas yooyu li fa nekk yëpp, kin koy sant pour mu pratiquer ko ci biir jullit ñi mooy mukallaf bi. Jullit bu ne war na kaa xam nag, waaye dafa am ci biir jullit ñi ku ñuy tuddee mukallaf, moom lañuy sant mu pratiquer ko. Waaw, mukallaf bu ñu ko waxee mooy ku ñu togg jëf. Bu ñu waxee moom lañu sant mu pratiquer ko, c'est-à-dire moom moo koy def, ñu bindal ko ci tiyaaba, mu ñàkkaa def ñu topp ko ci bindal ko ci bàkkaar. Kon kooku lañu sant mu jaamu Yàlla, moom mukallaf bi moom lañu sant mu def pratique yooyu. Ñëpp a ko war a xam nag, jullit bu ne, ndax boo ko war a def nga def ko. Yegg goo ci tamit di ko def muy ku matagul mukallaf, loolu baax na ndax entraînement lay doon. Léegi mukallaf boobu nag, ni ñu xamee ne nit ki mukallaf la, kon mukallaf mooy kon togg jëf, maanaam kin sant muy kii teg ci moom àtte lislaam yi mu doxal ko, nga xam ne bu ci defee lu baax ñu bindal ko tiyaaba, bu defee lu bon ñu bindal ko bàkkaar. Kooku mooy kan? Dafa am ñaari condition, muy ñaari sart. Bi njëkk mooy day am xel. Kon ku amul xel kooku mënta nekk mukallaf, mooy mënuñ kaa sant jëf wala di ko togg jëf ci lislaam. Kon bi njëkk mooy condition boobu, day am xel. Beneen condition bi mooy nag day baaleex, maanaam day mat jot, wala boog ñu wax ko ci français muy day majeur, day nekk ku majeur. Kon bu amee xel tamit te nekkul ku majeur ba tey lislaam mënu ko kaa sant li nga xam ne mooy ay jaamu Yàlla. Waaye bu boolee ñaar yooyu nag, muy am xel gi ak nekk majeur gi nag, nga xam ne léegi moom kooku la lislaam sant muy def pratique yooyu nga xam ne moom la ñuy wax mukallaf, nga xam ne lu mu def ñu topp ko ci, bu baaxee ñu bindal ko tiyaaba, bu nee ñu bindal ko bàkkaar. Waaye baaleex googu nag dafa am nu muy demee, dafa am ay partie wala ay signe ni ñu xamee nit ki baaleex na, maanaam nit ki ni ñu xamee ne majeur na, du ci benn âge bi comme ni ñu koy faral di waxee 18 ans rek, déedéet. Ci lislaam nit ki mën na nekk majeur te amul 18 ans. Kon dafa am ay signe di ay mandarga yu mën a jaar pour nekk mukallaf, nekk majeur balaa muy am 18 ans.
Yooyu bi ci njëkk bokk na ci gis deretu règle. Jigéen bu gisee deretu règle am, même bu amul 18 ans, fekkee mu ngi ànd ak xelam, nañu xam ne mu kallaf la. Bu amagul, bu xelam matagul na, wala bu àndut ak xelam, waaye majeur na moom. Waaye kon bu ne majeur na nag mooy mën nañ kaa maye ci lislaam, waaye nekkul, mën na ñàkk nekk mu kallaf bu dee xel mi nekku fa. Beneen mandarga bi muy ëmb. Ba tey loolu tamit ci jigéen la. Jigéen bu demee ba ëmb ak nu mën a ëmbee, dañ kaa may jëkkër mu ëmb, dañ kaa ëmbal wala boog dañ kaa violé, ngeen baal ma ci kàddu yi, ba tey majeur na. Bu àndee xelam nag mu kallaf la. Beneen bi mooy sax karaw bu dul karawu bopp. Nit koo xam ne am na karaw yu mu génnee, lu mel ni karawu suuf, ñu naan karawu naq wala karawu poqtaan wala yu demee ni ki noonu, nga xam ne kooku majeur na, mooy léegi mat na, jot na. Bu àndee xelam rek mën mu kallaf lay doon ci lislaam. Beneen bi muy génnee maniyu. Ba tey nit ki ci génnee maniyu, moo xam góor moo xam jigéen, bu génnee maniyu rek kooku majeur la, ak nu mu ko mën a génnee, moo xam ba muy nelaw la gént ko, wala da kaa géntee ci, da kaa génnee ci yéeg nelawut, ak nu mu mën a def ba génnee ko, nañ xam ne majeur na. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam am na ay 18 ans wala amagu ko, ak at bi nu mu mën a toll, majeur na. Bu àndee xelam nag day nekk mukallaf. Bi mujj nag mooy am 18 ans, am na sax ñu ne 15 ans, waaye li gën a siiw mooy 18 ans. Nga xam ne ku ko am nag, kooku nag moom majeur na. Bu dee yin wax signes yooyu yëpp jaar na ci, muy màndarga yooyu ñuy wax juróom yooyu, ñeent yooyu yëpp bu ci jaaree, nga xam ne kon majeur na, ba tey day gën a mat rek. Bu ci jaaru tamit, en tout cas am na 18 ans, kon majeur na bu dee am na xelam, am na xelam. Wax naa ne am na ñu ne 15 ans. Kon loolu moo noonu nañu xamee mukallaf, mooy day baalix, day majeur, waaye day ànd ak xelam. Bu ko defee nag ñu togg ko jëf ci lislaam. Kon fii la ñuy yem ba beneen yoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu leen fàtte abonné te partage.